اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Waa léegi dañuy bëgg a tàmbali waxtaan wi. Léegi nag ñëpp dal. Daara ji ñuy bëgg a teg dañ ko tudde Cheikh Sidil Maxtaar. Sëñ Xaadim, sa baay bu baax boobu, borom ngan, borom guy mbind, borom Mbakke Kajoor, borom Tuuba, moo yokk ci jumaa ji juróom-ñaari sooroor. Sëñ Baara mi ko wuutu ñu tudde ko baayam. Cheikh Moustapha, sa baay wax na ma ni ma bi mu nekkee ci daara ji di jàng dafay am benn guddi rek ñu seen jéenéeri làmp booba wata amut. Ba sëñ Baara yegsi ni nañ ma indil Ahmadou Lamine mi ma sëñ Fallu tudde. Sa baay nee ma génn jox ko sama ñaari loxo, mun ko dama lay ñaanal, damay tukki te xaw ma dinaa gaaw a del seen déet. Sa baay wax may jottali, mu ni keroog laa ko mujj teg ba mu def ak man la mu def ak man, wax ak la mu wax ak man, mu bàyyi ko ak Cheikh Sidil Maxtaar. Muy ñaari sit yi njëkk a dégg sëñ Tuubaa. Cheikh Sidil Maxtaar njabootu sëñ Bamba gépp mu dajale leen, kenn jooyut, borom Nganna, borom guy mbind, borom Mbàkke Kajoor, borom Tuubaa. Moom la ñuy tuddee daara jii nag, yayoo na ko. Kon dañuy bëgg a jox sëñ Maam Mor Mbakke, sëñ Maam Cheikh, sëñ Maam Cheikh AS mu sëriñ Xaadim Awa Ba, moom mu nga xam ni jàng ak jëpp ak jàngale la ko bàyyi ba tëreel. Sëriñ Maam Cheikh, bisimilah, bisimilah Mbakke, bisimilah Mbakke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bu tedd boobu, màgg boobu, sunu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi te toog nii, di sunu waajur sëriñ Habibu Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal, di jëwriñu Touba ca kanam, ak sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Alxaaji Baara mi toog, ak imaam, sunu imaam sëñ Mamoun Bousso, imaam Grande Mosquée de Touba, nga xam ne turéel bi ñuy tegee xeer wu njëkk wi moo ko indaale nii ngir ñu barkeeloo ko ci yi fi jot a teg yépp ci jàkka ak ci barabu jàngukaay. Waaye di nuyu baax sëriñ Cheikh Abdou Aziz Mbakke moom sëriñ Abdou Aziz Baara mi nga xam ne mooy kilifa sëriñ Maam Baara ak njaboot sëriñ Abdou Aziz Baara gi fi teew yépp. Sëriñ Cheikh Thioro moom sëriñ Bassirou Mbakke Xujje Jeng mi nga xam ne mooy porte-parole guy mbind mi ngi toog. Ñu ngi nuyu sëñ Mouhamadou Lo Ngaabu mi nga xam ne moom it di jëwrin ci kër sëñ Touba ci liggéey bu tedd mag bi nga xam ne def na ko ci sàmm dëkk bi, muy Safinatoul Amaan bu mag boobu nga xam ne ñëpp gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def ci biir Touba ngir aar ko. Ak di nuyu sunu kilifa sëriñ Bassirou Mbacké moom sëñ Xaadim Xawa Ba li nga xam ne moom it ci liggéeyal maamam sëriñ Baara ak liggéeyal islaam ci la mas di nekk. Moo tax bi ñu ko woowee ci lii biig li muy xat-xat-xat daa bàyyi léppam ñëw fekk ci jataay bi nii. Noonu la ñu nuyoo te waa kër sëñ Cheikh Ibrahim Mbacké yi nga xamee ne ñoom lañ tubbe jataay bi, de sëriñ Cheikh Mbacké wilaya ànd ak rakkam sëñ Cheikh Dam sëñ Cheikh Mbacké Atta ak njabootu sëñ Ibrahima gépp ak taalibe yi, ñoom ñëpp ñëw nañ ndax ñoom lañ tudde bis bii. Waaye dañuy njëkkanteeg temps bi ndax kilifa gi nga xam ne muy sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir war naa ñëw, moo war a teg xeer wi incha allahu rabbi. Ngir njëkkanteeg temps bi moo tax ñu ne nañ ubbi jataay bi nga xam ne ñi ngi ko doon waajal lu tolloog weer, mu xaw a gàtt tuuti ndax ku gis li nga xam ne moom lañ sumb fii ak li ko war a liggéey ak taax mi ni mu mel, nga xam ne kon Jataay bii wàccaay waroon naa gën a maanaam gudd, waaye nag pas-pas bi ak yitte ji nga xam ne moom la sëñ Maam Baara am ci ak taamu liggéey yu mel nii, nga xam ne bu ko neexoon sax mën naa toog ñaari fan mu woote, ndax ñëpp xam nañ ko ci jàng ak jàngale. Incha allah rabbi li war ci complexe bi nga xam ne mooy Xidmatu Xadim ci liggéey bi, techniciens yi nga xam ne ñoo ci nekk ak architectes yi, incha allah dana ñëw leeral ko coût bi ci war a dem te muy ay milliards, loolu des na ko leeral. Waaye bërëb bii nga xam ne fi la ñuy defee jataay bii di Mbàkke Baari Taysiir, nga xam ne Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu moo ko joxoon njabootu Sëriñ Baara gépp ci Sëriñ Sidi Al Moxtaar Mbàkke, yàlla na ko yàlla fayal. Nga xam ne mën naa wax ne daanaka waa kër Sëriñ Baara buntu kër yu bari am nañ fi pénc. Maa ngi ko wax Maam Baara naan ko boo masaan di jaar fii di jëm suñ pénc mii nga xam ne fi la Sëriñ Saliou Mbàkke mu Sëriñ Xaadim Awa Ba nekk, may romb bërëb bii ay at ci ginnaaw, dama daan am naqar, dama daan am yëg-yëg ci bi ma gisee tabax bi nga xam ne Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke sumbaloon nañ ko fi, te mu nekkoon ñeent ñeent yëpp mu jox Sëriñ Maam Baara. Bii xaw a tagga témbe bi fi sëriñ bi jógee, ma koy romb gis ne leeru xam-xam wala jantub xam-xam boo xam ne moom lañ samp fii te am lu ko muur te mën ko war a muri ngir ndaw ñëpp mën fay jàng xam-xam, daana am lu ma yëg ak lu ma xaw a metti. Loolu ma koy jàmbat bi jàgg ma jekk-jekk benn jour rek, yàggul dara, lu toll ak un mois, sëriñ Maam Baara Mbàkke woo ma ne ma bërëb boobu day nga xam ne Sëriñ Sidi Maxtaar joxoon na ko, boole ko nag ñeent, benn ba nekk ca côté Iliport, benn bi nga xam ne daanaka ñeenti ko ñu nekk Touba la, yépp a ngi dox, bii nag moo ci desoon. Woo ñu ne ñu dañ ko fas yéene soqali, dañ ko fas yéene liggéeyaat, dañ fay fas yéene tegaat beneen complexe bu gën a màgg, bu gën a rëy, ndax di Sëriñ Sidi Maxtaar loolu bëggoon. Commencé woon nañ fi, waaye lii ñu fi sumbaat muy complexe bu mag bu rëy bi nga xam ne ay milliards a koy defar, loolu la Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke bëggoon. Dañuy tàmbali rek, ndax kenn ku ne xam ne dëkk bi di Touba, bi fi Sëriñ Touba di jóge melu woon nii, jumaa ji melu woon nii, université yi melu woon nii, waaye Sëriñ Touba daa ñaanoon suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp lu mu bëggoon, lu sumboon, njaboot gi ñu mottali ko. Boo tax tey fi Touba toll ci ay jàkka ak i jumaa ak université bu mag bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha defar na ko, loolu ci ñaanu Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bokkoon. Ba tax na moo tax Sëriñ Maam Baara ci pas-pas bi, ci yitte ji nga xam ne bii benn la ci ay man na ay vingtaine da daara yoo xam ne ubbi na ko, bii nag nekk ci boo xam ne yi gën a màgg ci lay bokk insha allahu rabbi, ndax du yem daara kese, waaye day boole lu bare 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 bare. Internat dana fi am, njàngum xam-xam moo xam ne ci diine lay doon ak ci àdduna dana fi am, ñu ay lijaase yoo xam ne insha allah ku fi jógee université bi Sëñ Muntaxa taxawal fii ci Touba tem soxla ñoo xam ne dañu am départ pour war faa mën a dugg, bii bokk na ci yi nga xam ne danañ mën a jox université bu mag bu rëy bii ay élèves ak i ndongo. Ba tax na moo tax mu sumb lu mer lii, lu rëy lii nga xam ne ku amul yitte ci xam-xam, ku amul pas-pas ci xam-xam, ku amul looy yëg ci xam-xam mënoo ko sumb jamono bi ñu toll. Ba tax na njabootu Sëñ Baara gépp ci ànd ak moom, waaye du wax njabootu Sëñ Baara, waaye njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci ànd ak moom, waaye képp ku bëgg xam-xam rek ànd nga ci ak moom. Ba tax na comité bi nga xam ne ci lañ nekkoon di liggéey, muy organisation beeg communication beeg ak li ko war a jàll lépp, njabootu Sëñ Tuubaa gépp ci nekkoon. Waa kër Sëñ Saliou Mbacké, Sëñ Abdou Khadir Kébé, Sëñ Jili liggéey ci liggéey bu rëy, mi ngi ci jataay bi toog ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ba tax na kon mbir la moo xam ne ñëpp ñoo ko bëggoon, ñëpp ñoo ci teg seen loxo, ndax Sëñ Tuubaa loolu la ñaanoon. Sëñ Tuubaa dëkkam bii ad'uka an taj'alu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daala lirtiqa. Suñu borom maa ngi lay ñaan dëkk bi di Tuubaa yàlla na ko di muy dëkkub ragal yàlla, waaye dëkkub xam-xam, waaye dëkkub diine, waaye dëkk boo xam ne dañuy àgg ci yàlla subhaanahu wa ta'ala. Waj'al dëban maskana ta'allum wa mawdi'a fikr wa tafahumi. Suñu borom maa ngi lay ñaan ba faw na nga ko def muy dëkk boo xam ne dañ fi former ay nit, dañ fi jàngal ay nit, dañ leen fi yar, dañ leen fi tàggat. Loolu nag ñaan la, bëgg-bëgg la, waaye am tawféex dëgg yaay mën a bokk ci ñi koy dëggalal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Maam Baara nag am na tawféexu bokk ci ñi koy dëggalal Sëriñ Tuubaa ba tax tey jataay bi am ak yeneen yoo xam ne jiitu woon nañ ko. Xam-xam mu nekk lu mag loo xam ne fii ñu toll yoon wi moom lañ soxla. Ba tax na Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xam ne moom xam na ne xam-xam ci la Sëriñ Tuubaa woote woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la soññee, Yàlla subhaanahu wa ta'aala ci la waxee ne sax ñiy gënante ci yéen ci xam-xam la ñuy gënantee. Moo tax mu taxaw ci lu mel nii ngir nan lañ mën a fexe ba xam-xam boobu ñu def ko ci ndaw yi. Waaye gis ku tu tànk yii nga xam ne insha allahu rabbi des na leen sargal léegi ci kanam, da ngay xam ne kon moom it mi ngi bay wàcc, maanaam làcc wu rëy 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 Ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax kat nañ wax ne yonente yi ñoom ñooy warasatu al anbiya, ma al ulama warasatu anbiya, maanaam borom xam ñoo dondu yonente yi. Te dañuy wax ne yonente yi innal anbiya lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman. Borom maanaam yonente yi dondu bàyyiwuñ fi lu ñu leen dondee, du waras du xaalis. Liñ fi bàyyi mooy xam-xam lañ fi bàyyi. Fa man axadahu axada bi xadin wafirin, képp ku jël ci xam-xam boobu jël nga jël bu rëy rëy rëy. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu la bi dahab mawrusi, maanaam ci xam-xam lañ may donde. Ku ñu may dond du wurus, du kër yu bari, du oto yu rafet, du ay sato, du ay nangam, waaye ku ngeen fekk mu nekk ci liggéeyal alxuraan ak sunna si Yonent bi xam leen moomu dond. Kon loolu ci la Maam Baara mi nekk, ci la waajur mi nekk, ci la ñëpp nekk. Ba tax na kon dañu ubbi jataay bi rek, ndax kilifa yaa ngi fi insha allahu rabbi. Kon danañ jox waa kër waaw sëñ Cheikh Aziz. Waaw, kon sëñ Cheikh Aziz mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu mag moo war a ñëw insha allahu rabbi pour nag tatagal nit ñi. Bu ko defee bu ñu paree waa ko sëñ Ibrahima ñi des sëñ Ibrahima Mbébeex dana ko mottali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.